Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube ba Tace Info wi den di abonné te it di ànd ak ñun ci lépp loo xamante ne jëm na ci ay xabaar ci réew mi ak ci bitim réew, rawatina ci lépp loo xamante ne jëm na ci wàllum wér-gu-yaram. Tey ñu wéy dalal kii di Serigne Mor Asta Touré ci waxtaan yi nga xamante ne mi ngi koy amal ci ay laabire jëmale ko ci ñii di way sa Sénégal yi ci lu jëm ci ay mbir yoo xamante ne dina leen jàppale lu bëri ci seenu dundin. Tey nag mi ngi wax ci ay aaya yoo xamante ni borom xam-xam yu bëri dëppoo nañ ci ak baaxam, te it ci fànq lépp loo xamante ni jëm na ci ay tawat, naka noonu faj tawat yoo bëree bëri. Ñu ànd teewlu ko ci leeral bi nga xamante ni daal dina ko ci daal di amal. Bul fàtte abonné nag.
Aaya yooyu ñu waxoon moon mooy aaya suma ansala aleykum min ba'dil xammi ba ca wala xalimun bisaati suduuri, aaya Muhammadu rasulullahi wala sina maahu asiddaau alal kufaari ba ca maxfiratan wa ajran asiman. Ñaari aaya yooyu boroom xam-xam yi daje nañ, ndax ñaari aaya yooyu dajal nañ bépp xaraf bu nekk ci xaraf ijji yi yépp ñoo ko dajale. Moo tax boroom xam-xam yi waxoon ne ñaari aaya yooyu mën naa faj tawati saaxir yi yépp, waaye mën naa faj tawati yi nëbb yépp. Tawati baatin suñ ko waxee mooy tawat yu nëbb yi, ndax bariwaa na tawat yoo xam da nga koy yëg te mëneesu koo gis, muy tawat yi ngi yëg nga xam da nga koy yëg yow, muy def ay manifestation ci sa biir yaram, ay feeñ-feeñ te mëneesu koo gis ci saaxir. Même boo demoon kër docteur tamit duñ ko gis. Ñaari aaya yooyu nag dañuy faj tawat yi feeñ yépp, surtout xale yi nga xam ne ñaar dañuy faral di am ay picc, wala mag ñi nga xam ne dañuy faral di am ay taab. Taab mag a xale cam kooku mën a am rek, picc tamit ñëpp mën nañu ko, waaye ëpp ci xale yi lay amee. Wala xale yi nga xam ne dañu am ay góomi bopp, ay seen bopp yi day def ay góom, wala nit koo xamee dangaa bañ gis lu la naqare ci sa yaram, ñaari aay yooyu mën nañ koo saafara. Bu dee ki ami góom, bu dee ki ami picc, bu dee ki ami ër, bu dee ki am ay xam, bu dee ki am ay taab, na ko bind ci palaat wala bool wala fu mu ko mën a bind, wut diwu olive sotti ko ca, bu ko amee baax na, wala mu wut diwu ward, surtout diwu ward tamit dama ko fàtte woon. Ward du jagee ndox rek, da ngay gis ñu naan maa ul ward, mais am na saytul ward. Saytul ward boobu boo ko amee nga sotti ko ci, def ko ci biteel, bu dee ay picc la, bu dee ay góom la, doo ko ci diw mukk ñaari fan te gis wala mu wér sax. Li gën a bari bu amee ñaari fan wér. Boo amee taab dee ko ci diw. Foofu tamit même taab tamit nañ bàyyi xel ne lem lu ci baax la, lem piir nag laa wax, waxuma lemu yamb, lu baax ci taab la, lu baax ci bët yu metti la, waaye lu baax la ci loxo buy metti soo bëggee mu bënn, waaye nag na nekk lem piir. Kon ñaari aay yooyu nga bind ko ci palaat defukaay, jël diwu olive sotti ca, wala nga am diwu war sotti ca. Ki am ay góom ñu koy diw, ki am ay picc ñu koy diw, ki am taab di ko diw ci kaw, ki am xam di ko diw, ki am heure day wér moom. Boo bañee nga gis loola naqari seen, da koy bind téere nga takk ko. Kon xale bi nga ko bindee ñu koy diw, wala mag mii def muy faju tamit, soo ko bindee di ko def noonu te mën na ko bind baneen yoon def ko téere, parce que day faj tawat yu nëbb yi ak tawat yu feeñ yi yépp. Alxuraani kese la, waaw. Xool maa wax xaqiiqa, bind ko teg ko fi, ñu bàyyi xel loolu. Bisimilah sang bi.
Hakaza kon mi ngi noonu, loolu moo di waxtaan wi nga xamante ni Serigne Mor daal dina koy amal ci ay mbir yoo xamante ni dina jàppale lu bëree bëri ci doomu aadama ñi ci aw dundinam. Kon wéy leen di ànd ak ñun ci lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum lii di wàllum wér-gu-yaram ak ya ca aju, ci ay waxtaan yoo xamante ni kii di Serigne Mor dina leen ko daal di fësalal.